Ahmadu Tijaan mayam ga wër na ca réew yaa.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Su ngeen déggee kàddu yi, ngeen xam ni xew-xew jib na, bàyyi ko ci Serigne Abdoul Aziz Ndiaye bu suñu maam Mame Malick Sy. Moom mooy amal katmiya le 14 septembre 2022 bi ñu jëm ca place publique Yëmbal Ndaween. War ca def nag bu 10 heures jotee ca bis ba, dina amal la nga xamante ne mooy njàngum Alquran. Bu 11 heures jotee ñu def cérémonie officielle. Bu ngoon jotee nag mu war a ànd ak waykatam yu tedd ya, te ka nekk ca bopp ba du Mouhamadou Diaw Khalifa, ànd ak kan ka nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Ndiaye ak groupam, ànd ak Serigne Ndiaga Jamil ak groupam. Waaye nag kay def waxtaan ba mooy sunu Serigne, Serigne Ousmane Niang ak Tidiane, war a waxtaane Cheikh Ahmed Tidiane. Ka nga xamante ne nag mooy modéré di Serigne Gora Niang. Lii mooy la nga xamante ne mooy programme bi. Ñu di ci woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yépp pour ñu dem teewee ko ngir màggal ka nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane ci bisu katmiya boobu. Kon nag mbokk yi, rendez-vous fële ca Yëmbal Ndoyeen à partir de 10 heures sa njàngum Alquran ba, incha Allah.
Mutasabbiha rukbaani laa ilaha illa Allah ya rahilan mutasabbihan rukbaani.